Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 17 ci weeru rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru janvier ci atum 2024. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca wat wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Rabbi qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak. Rabbi qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: boo bëggee nooyal sab xol, del leel miskin, di raay bopp jirim. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: in aradta an yalina qalbuka fa at'imil miskin wamsax rasal yatim. Rawaaxu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h46, benn waxtu wu tegal 46 simili. Tàkkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal 46 simili. Timis 19h07, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. Gee 20h18, juróom-ñetti waxtu yu tegal 18 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 19h03, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.